Ak daral yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Ndakaaru. Mu mel ne nag kon ba léegi xar bëreegul, nit ñi tamit bëriwuñ ñuy dem di jënd ji seen xar. Loolee nag boo moyul dina fi indi ay jafe-jafe, ndax am na ci éleveurs yuy wax ne boo moyul njëgu xar bi des na am ab yokkute. Dawda Sow ak Youssou Baro.
Tefanke yu bëri di xamle ni xar dafa ñàkk jamono yi te lu toll ci 10 fan dong des ci tabaski ji. Ginnaaw loolu jaaykat yi nemmeeku ni ba léegi client yi ñëwaguñu mbaa dañuy waxaale dong.
Heure bi daana fekk Dakar rempli ak mouton, mais tey le 15 mai gisuñu xar. Donc yi xar yi ñuy élevé la. Parce que ni li ministre bi doon wax, xalaat naa ni peut-être est-ce que am na wàññi boobu ñu naan wàññi nañ taxi yi, est-ce que am na? Waaw, te bu amut xar du am. Waaw, parce que dépense su xar dafa metti.
Xar yi cher na trop. Nit ñi da nga leen di wax prix benn premier prix 75 000 ñu daw. Xaw ma xaalis moo amul ci dëkk bi wala je sais pas, moo xaw ma daal. Affaire ça chauffe pour la client ñu ngi ñëw, mais waxaale moo gën a bari.
Ñii di waa ministère ñoom di dalal xel yi, ñu ngi xamle ne ren jël nañ matuwaay yi ci war ngir xar bañ a manqué.
Premier ministre dafa jël dogal, lépp loo xam ne taxe la li nga xam ne kii jaay xar daf ko war a fay, duñu ko baale. Donc du 10 septembre jusqu'au 15 novembre. Je crois que loolu am na solo. Déjà arrêté gouverneur bi nga xam ne jël na ko le 19 août, le 29 août, 38 point la, li nga xam ne daana ci lu toll 20 yi nga xam ne ñoo gën a mag daan ko defar. Dafa boobu mooy nguur gi mooy indi courant bi, nguur gi mooy indi ndox mi, nguur gi moo leen di indil sécurité bi, ba pare nguur gi sax dafa def aliment bétail.
Ren ji nag boroom kër yu bëri naru ñoo matal sacrifice bi ñu digaloon yonent Yàlla Ibrahim, ñu di ko woowee tabaski. Di kàddu yenn jaaykat yi, li ko waral di ñàkkub xar bi nar a tax ren kuy faskeene seer. Jële xar yi ci biir dëkk bi indi leen biir Ndakaaru doon nit lu metti lool ci tefanke yi.
Kii di jaayee xar 100 000 francs, su xar ñëwul day jaay xar bi 250 000, te loolu du arrangé benn baadoo la arrangé leen ñi amul du leen arrangé.
Oto bi ay 400, ay 400 000, 450 000, loolu moo nekk foofu. Waaw, loolu moo tax xaw a tardé la affaire bi tuuti, waaw.
Ci bërëb yu bëri yi ñuy jaayee xar, tefanke yi di xamle ni gëm nañu ne xar dana am fii ak tabaski bi. Ñoo ngi sàkku it ci kilifa yi ñu wàññil leen yenn taxi yi ngir gën leen mën a yombal seenub liggéey.